Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. La hawla lana wala ilma lana wala quwwata lana illa billahi al-ali al-azim. Yaa himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zawari. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-qaa'il fi muhkami tanzilihi: yawma yaqumu ar-ruuh wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuun illa man adina lahu ar-rahmaan وقال صوابا. Wa salaatullahi wa salaamu ala sayyidil awwalin wal aaxirin al-qaa'il: inni la ajidu nafasa rahmaan min qibali yaman. Wa rida taam an xalifati wa waarisi sirri mawlaana Cheikh Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani al-qaa'il: wa jamiil asmaa allati yatlubuha al-kawnu bitamamiha wa kamaliha taxta xiitati ismi rahmaan, li anna haadha al-isma minhu yafiidu al-faydu ala jamii'i al-wujuuh. Wa rida taam an xalifatihima wa waarisi sirrihima mawlaana Abil Ishaaq Alxaaji Ibrahima Ñas al-Kawlaxi alqaa'il: man lam yanal maarifata rahmaan أعماره ضاعت مدى. القائل أيضا: أقود إلى الرحمن قوما أضاعهم الصنادل في أقصى الضلالة والشرك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ bu neex a sëriñu, sëriñ bu neex a faaro, muy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Xawma kan de, waaye liggéey nga, te li nga liggéey wane nga ko, wane nga li tax ñi lay ziar. Jaamu Yàlla yi, buñ ne ñi ngi wooteel jaamu Yàlla bi ziar, war nañu wax kooku fu mu toj. Waaye jaamu Yàlla bii di Mawlana Sang Barhaamu Njaay, ku mandu ku ne, ku Yàlla may xol bu set rek, li fi daw boobu ba léegi, bu dee feebaroo, da nga xam ne kii mérito na ziar. Sang bi, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel sa bis bi, ndaxte yow bëggoo dara lu dul faydu bàyyi rek nga bëgg. Xam naa dana baax nit ñi ibbeeku feex, may ñi ñu wane si mbëggeel ci jàmm, Bu kenn mer, ndax ñun suñ mbëggeel si moom buñ koy wane dafa war. Li ñuy leeral naan sang Njaay nee na booba léegi maam seet jaase ñu ngi leen di ndokkeel. Tey wane ngeen fi loo xam ne kenn mësu koo gis, te yaakaar naa ne réussir ngeen ko 100%. Lu waral loolu nag, li tax mu yomb mooy da ngeen xajoo, kenn ku nekk xam ne ne lii kenn mënu ko jël bàyyi sa morom. Moo tax xajoo ngeen, ibbeeku, yaatal seen xol yi set yi, seen kàddu yi rafet yi, Yàlla Yàlla fay leen. Waaye ñu ngi ndokkeel sëriñ bi waxtaan yi, sa waxtaan yi rëy na, sa waxtaan yi kawe na. Mawlana Sang Barham, jàngale nga fi wala boog jàngalee ti nga fi jàngale yi kawe. Xaw ma kande, waaye ñun moom neex nañu, ñun moom bëgg nañu ni ngay waxee, neex nañu ni ngay leeralee, noonu lañ ko bëggee. Ku ko attanut itam dangaa feebar rek. Waaye ñu ngi ndokkeel Sidi Touba yi nga xam ne naxoon faxoon rek, naxoon faxoon. Jaamu Yàlla boo xamante ni foo tuddee pe Yàlla bi lépp lu ñor si poosam mën na la ko jox. Touba yi day teral ñëpp, bay teral ay mbokku taalibeem. Moo tax dama la ko wax, loo am rek mérito ko. Loola Yàlla wàccee si yow ci alal rek, loolu lu tuuti la sax. Yow gisa wala ñu ngi lay béggee bu baax. Maam seet ndeysaan ak jaase, waaye sow suma boy bi dëgg-dëgg sow kontaan nañ si yow. Kii góor la. Lii yëpp li muy jàngale rek mooy sang Njaay yaa mën a yar. Dama ne gars yi nañu bég, may ñi ñu génne as tuut li ne si ñun, leeral gërëm jaam bii lim def si ñun. Buñ ko defu dañuy ñàkk ngor, te buñ ko defu dañuy rëcc ko si Yàlla. Waaye Ñas dafa wax si Jawara Sall, nee na wali kulli muqaddamin xadaratun minhaa yafiidu nuur wal fatu ilaa ma aqata. Waaye nee na muqaddam mu ne am na pays, am na xadara. Yow sa bos nu mu tudd? Balaa ngay xooladiku di lay laaj sa xadara nu mu tudd. Xaaxóot laam, laaxóot laam, jabaroot laam, malakoot laam, naasuut laam. Waaye bàyyi naa nee na muqaddam mu nekk am na xadara. Leer ya ak fatiha foofu lay balee dem si képp ku jëlee si moom. Ñun ci kuñ jëlee leer yi, xam-xam yi, fati yi, mëdët yi, fu mu jógee? Xadara sang Njaay bi nag wala taqbalu, du nangu an yunsiba ñuy askanel nuuraha wa fataha ila hadarati xayriha. Daganut na ñampee si sang Njaay xam-xam. Gis ay nit di tuut di ragal wax sang Njaay nee na. Moo tax xadara bi du nangu mukk ngay askanal leeru xadara ba ak xam-xamu xadara ba si beneen bii. Ñu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne li sirru doomam li abaihim. Mbootu aaya ba Yàlla nee na na ngeen askanale doomi seen baay. Bàyyi nee na képp koo xam ne nag dangaa naanee si benn muqaddam, naanee si pays ba, mu nandal la, leeralal la ba pare nga jóg am complexe, ñemewoo koo wax, di jéem a wane keneen, di leen faa ngir xeesaay, di faa keneen ngir laan. Yow ma def loolu, bàyyi na boo ko defee waqafa day taxaw sayru saa'iri, doxu aji dox ji, wa waqaa sax rikki ku lay am. Bàyyi na auzu billahi minuma, Yàlla na Yàlla musal si sayru bu taxaw ak rikkiku. Gannaaw kon boog da ngeen ñu mën a may ñu naan Sang Njaay nee na.
Waaw wallahi.
Cheikh Tidiane nee na wa li kulli cheikhin min ahlillahi xadaratun laa yashtariku fiha maa gayrihi. Cheikh nee na sëriñ bu ne ci ñooñ Yàlla am na pays boo xamante ni moo ko moom, du ko bokkaale keneen. Te Cheikh nee na képp ku naanee fenn jëlee ko xam-xam ba pare nga koy askanal feneen, mu ne yow de faqad asaal adaba fi xadaratillahi, yow ñàkkee nga teggin si xadara Yàlla bi. Te yow mi def loolu wal xadaratu Laa taxtamilul kadiba, xadara Yàlla bi du nangu mukk kuy fen naanee si jaam bi ba pare di wax di ko askan la fen. Cheikh nee na ku ko def nag dañ lay dàq ci xadara Yàlla bi. Wala saa loolu moo tax yutradu dañ koy dàq wa yuslabu te dañ koy rëcc. Kanaa kon boog da ngeen ñu may ñu mën a feeñal liñ nampee si jëmm ji. Moo la sang Barxamu Njaay xam-xam yi jafe woon yëpp moo ñu ko tàggatal si làmmiñu jaam bi. Dama waxoon ne raqiitu dural xirfaani min furul hubbihi warutu sihaabal mu'diraati wala da'wa wa raqiitu dural xirfaani fi l-ilmi faa'iqan warutu xawiisaatil ulumi wala faqra. Bañ a feera yéeg naa fa njombaxtalu xam-xam si loo ko amee mu ne si mbootu bëgg gi ma bëgg yéen ci Yàlla Muhammad. Ba ma yéegee foofu nag laa tàggat mboolem xam-xam yi jafe woon, xam-xam yi jafe woon yëpp foofu laa ko tàggatee, di ko tàggat, di ko tàggat ba ñëpp mën koo dégg. Gis nga tàggat boobu mooy jamono jii ñu toll. Sëñ Ndiaye day toog ba mu yàgg rek moo waree tey, gis nga moo waree tey rek dóor benn wax. Gis nga loolu muy wax noonu dafa bëgg a dindi virus yi ñu installé ci xel yi, parce que téere yi gars yi napp na nit ñi ba jàpp ne charia mooy force nga jàng Laxdari, force nga jàng balawal. Waaye bu dee loolu la, kenn Seydina Omar dégg doon charia. Seydina Omar xamoon na Laxdari, xamoon na xasmaa bi, xamoon na ba mu jeex, te pourtant xamoon na charia. Kon charia du lu ñuy jàng, charia jëmm la, da ngay dem ba jeex si yeew ko sa bopp. Moo tax bàyyi ne jamu chariat, jamoo la bàyyi wax. Bu dee téere yi, ana ku mën a jàng ba dajal téere yi ngir Shaafi, ngir Malik, ngir Abu Hanifa ak Hanbal, ndax mu ko dajal. Kon lan moo tax bàyyi ne jamu chariat? Ana fan la jàng bi ba xam ne yow ci Yàlla Muhammad yeew naa ko mooy sama maa tariqa nga xam ne Cheikh Tidiane mooy sabab ila haqiqa, nga xam ne Baay mooy sabab. Lii boo ko amee mooy xoral lii nag bokkut ak li ngay rëdd. Xam nga tey Sénégal buy wax nga dégg booy na sallallahu alayhi wa sallam, nga gis lu tiit. Waaye man la ñuy waxee benn ni naan sallallahu alayhi wa sallam, te pourtant Yàlla moo dëggal loolu. Waaw, looyeen jërëjëf, Yàlla moo dëggal loolu. Liggéey benn aaya bi ñëpp di wax, am na beneen buñ bàyyi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Yàlla malaaka yi ñu ngi julli ci yonent, Yàlla ko, waaye Yàlla waxoon ne wa huwa allazi yusalli alaykum. Kanaa da ngeen fàtte boobu wax wa kat doonte ne yow Yàlla may naa la allazi, Yàlla mooy ki nga xam ne yusalli mooy julli alaykum. Alaykum boog ñoom la wala bokkoo si. Kon kay sallallahu alayka wa sallam yaa siw, Yàlla julli na si yow. Nga déggaat sax ñaare Baay Ñas ni mu mel la Yàlla mel. Xam nga lii day reyaate, waaye xam nga lu waral gars yi dafa am virus ci ñoom si xel yi. Sénégal loolu la ñu pour dindi ko, waaye li Yàlla mel la bàyyi mel loolu bu dee tiitalee nooy def nag. Li yonent wax ne Yàlla xalaqa Aadama ala, Yàlla moo bind Aadama si meloom. Waaw, bu dee Yàlla moo bind Aadama, te Aadama ba léegi ñii ñëpp ay doomu Aadama lañ, Yàlla leen bind si meloom. Kon kay sow ni mel la Yàlla mel. Loolu compliqué wul. Nga dégg ñu ne xaraam, Yàlla nee na laysa Sang Njaay boobu nag laa gën a soxla. Laysa kamislihi shay'un mooy fan? Fan la ñuy waxee Yàlla dara melul ni moom, fan la, ban pays? Laysa kamislihi shay'un fan la? Fa kaw kaw ba doon waxee yonent bi naan ko ayna kaana rabbuna, jërëjëf. Ana Yàlla fan la nekkoon? Kii mooy suma tailleur bi, moo ma ñëwal lii ma sol. Waaw, Babacar Thiam, waa Taïba Niassène la, taalibe Sang Njaay.
Fan la de.
Kaw kaw bi daf ne yonent bi ayna kaana rabbuna, Yàlla fan la nekkoon? Qabla an yaxluqa samaawaati wal ard, lu njëkk muy bind asamaan ak suuf. Yàlla nee na wa kaana fi xamal, si ak tëx la nekkoon. Maa fawqahu wa maa taxtahu, dara féetewu ko woon kaw, dara féetewu ko woon suuf, mooy kaw amagul, suuf amagul. Yàlla si biir boobu nag laysa kamislihi, foofu la Yàlla dara melut ni moom. Waaye Yàlla bu amalee lépp ba pare, xool yonent bi naan ko fa aqim wajhaka li diini, jubalal sa jëmm ji si diine ji jub ji, diine jan allati bi nga xam ne moom mooy fitratallah, mooy bind Yàlla allati bi nga xam ne fatara naasa alayha. Xoolal lii mënoo si dara, Yàlla ay waxal boppam. Yàlla nee na diine ji mooy bind Yàlla, te Yàlla ni mel mooy diine ji noonu, fatara naasa alayha, ci la toppi nit. Kon nit ni mel la diine ji mel, ni diine ji mel la Yàlla mel. Lan moo fi lënt? Lan la? Lu fi lënt? Luy problème bi? Yàlla ci Yàlla moom ne inna lillahi salaasa miati xuluqin, Yàlla am na 300 jikko. Man ittasafa bi waahidin minhaa daxalal janna. 300 jikko la Yàlla am. Comme Yàlla da ngeen wax ne laysa kamithlihi shay'un, kon jikko bi mu jikkoo kenn du mel ni moom. Bu dee aaya bu ngeen maa il faut ngeen xam aaya yi, aaya bi fan lay waxee, ndax làmmiñu asal lay waxee wala làmmiñu abat, loolu da ngeen ko mën a xam. Yàlla am na 300 jikko, ku si jël benn dugg àjjana. Abubakar da ko yaa Rasulallah, hal fiya xuluqun waahid? Abubakar mu ne yonent bi, est-ce que man am naa benn jikko rek ci jikko Yàlla yi? Abubakar, yonent bi ne ko yow Abubakar, moo leen 300 jikko yëpp am nga ko. Kon kay Abubakar Yàlla maam seet xam nga gars yi dañ lay xool ba mu yàgg ne la yow yaa tuubaay kii kiif yéen a bokk jikko, kon mooy yéen a niru. Waaye Abubakar jikko Yàlla yëpp 300 yëpp Abubakar am na ko. Kon Abubakar Yàlla ñoo niroo wala niroo? Kon bàyyi la mu waxoon ne dina tàggat mboolem xam-xam yi jafe woon, fi mu ko tàggatee mooy si jëmm ji. Sànq si ginnaaw am na ku fi wax ne bàyyi moom kun fayakun. Maam c'est d'accord, kun fayakun. Waaw, léegi nag gën a gi naan nit jaamu Yàlla bi mënut a defal dara, mënut a faj dara, yow dafa ndànk. Yonent Yàlla Muhammad nee na inna lillahi ibadan ixtassahum bi qadaa'i hawaaiji naas. Yàlla am na ay jaam yoo xam ne daf leen jagleel rek pour ñuy faj aajo nit ñi. Kon am na jaam yoo xam ne aajo jaam ñi seen loxo la rek. Tubaab macha Allah, macha Allah. Xoolal yeneen bi mu waxee loolu ba pare mu ne araani ala nafsi. Jërëjëf Touba, bu baax fii xam naa ko. Nee na araani ala nafsi. Yàlla ba mu waxee loolu, yonent bi ne Yàlla dafa waat si boppam ne allah yu'azibuhum bi naar, du leen dugal mukk si safara. Jaam ñooñu Yàlla du leen dugal si safara. Te dañuy idaa kaana yawmul qiyaama, bu ñu demee ba bis penc, xalaw maa Allaahi, ñooñu dañuy wéet ak Yàlla. Yuhaddisuhum wa yuhaddisuunahum, Yàlla di waxtaan ak ñoom, wa yuhaddisuunahum, ñoom ñu waxtaan ak Yàlla. Wa naasu fi hisaabin, fekk ni ñëpp ak ñoom ci réglé. Kon ana jaam ñi nga xam ne ñoom Yàlla daf leen fi teg rek pour ñu fekk ay jaam, kooku am na kun fayakun. Kon nit ñi Mooy seen problème. Nga dégg ku ñu wax ne tarixa tijaan bi, ci biir tarixa tijaan, xam nga taay rek gaa yi ñoo nga dañ naan tijaan si suuf, sunna si kaw. Li ngeen wax ñun loolu leen wax di. Tijaan kay, tijaan fan la? Ci suuf. Sunna mooy yonent bi fan la? Si kaw. Parce que ba ngeen si lay demee. Xam nga gaa yi, Yàlla moo leen na tooñ, ñu mën a tooñ.
Wallahi.
Ñun taluñ leen.
Déedéet.
Yéen lan ngeen jàppee tarixa? Maanaam lan ngeen jàppee tarixa? Gaa yi nañ leen laaj lan mooy tarixa. Bu leen ñu indil benn bant, ñun suñ tarixa bi ñu yoree du bant, du ndox. Xam nga lan la? Topp sëriñ. Loolu wax topp sëriñ dafa arab.
Wattabi'.
Topp gi topp waaj moo la naqari te yow am na koo jël faam. Lan mooy tarixa pour yow? Mooy dog bi ñuy wirde. Dog bi ñuy wirde, kenn amul droit joxe fi benn dog ku dul yonent bi. Loolu la wax. Benn boo ci wax mooy tarixa rek ma waxtaan ak yow. Bu dee da nga ne topp gi la alquran de Yàlla ñu jàngal yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wattaqu. E yéen gaa yi gëm, ragal nañu Yàlla, wuti leen wasila. Léegi luy wasila yow nga ne mooy amaalu saalihaat, mooy jëfi baax yi. Sax Yàlla lu ngeen def amaalu saalihaat, ñu ne mooy gee, julli gee, julli tisbaar, noddu. Sax Yàlla yow nit kaay nit comme gaa yi ñu ne yow doo wasila, kaay toog fii, teel nit ki ne ko toogal, yow toogal. Comme gaa yi ñu ne julli mooy amaal, mooy wasila. Tisbaar jot na, neen seetaan tisbaar, tisbaar doxalal noddu. Kon yow la gaa yi jël ne yow nit bu wasila ana noddu, yaay amaalu saalihaat, doxalal. Fii lu fi yëngu nit ko yëngal. Nit boobu nag ngay xaar Yàlla moo ne la sa ñaari waajur wa in jaahadaaka alaa an maa laysa laka bihi falaa wa saahibuhumaa fi dunya.
tushrika bi ilmun tuti'huma
Léegi lu xew mooy wattabi. Ah waay waay, yaa dëgër fit. Wattabi, xam nga Yàlla waxat yow moo ma dagg sa tubéy ji. Wattabi, toppal sabila tarixa nga ah nga naan tarixa amul sabila lan la? Toppal yow man sëriñ boo xam ne araaba ilayya. Léegi luy problème bi? Bu dee baatu tarixa rek nga ñu bëgg a laaj, Yàlla ne wa an law istaqaamu la asqaynaahum ñëw na. Léegi luy problème bi? La ñuy wér la moo la naqari. Yàlla de moo ñu wax ne idaa qara'ta al-qur'aana fasta'iz mina shaytaani. Boo nam nee jàng alquran, waxal a'uuzu billah. Ñu ne loolu la ñu wax. Bu dee faatiha la, Yàlla moo ne faqra'u maa tayassara mina. Bu dee istigfaar la, Yàlla moo ne istaghfiru rabbakum. Bu dee julli ci Yonent bi, Yàlla moo ne inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna. Bu dee laa ilaaha illallah bi la, Yàlla moo ne uzkurullaha zikran. Moo tax bàyyi na famal wirdu illa astaghfiru summa hallilu wa sallu ala al-muxtaari bahran wa baaligu. Aaya yëpp la bàyyi jël leen ko si benn bëyit. Bàyyi na wirdu yi wax ni lu dara lu dul mooy lan? Istaghfiru, mu ngay gëstu aaya ba, istaghfiru rabbakum wa sallu ala al-muxtaari, mu ngay gëstu aaya ba, yaa ayyuhal lazina aamanu sallu wa hallilu, mu ngay gëstu aaya ba, uzkurullaha zikran dahran, diiru jamono nag o bàyyi ko jotal leen lii. Léegi luy sa problème si tarixa? Nga ne kenn mënu fi am mbaax di ko joxe si diine ji gannaaw yonent bi. Ay gis naa yonent bi jox na ma nangam, loolu xaraam. Ma ne la demal si jamono imam Sharxaani mi sharha Mudawwana, si sharhu Mudawwana dafa am benn waaye si jamono jooju dafa géntoon, si jamono taabi dafa gént yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi ne ko demal si bérébu nangam nga gas fa, am na rikaas. Rikaas mooy difnul jaahiliya, maanaam rikaas benn coffre-fort buñ ci daf xaalis ba mu fees, Ñu suul ko mu réer. Yonent bi dafa feeñu waa ji si gént ne ko demal béréb nangam nga gas ko, am na rikaas bu nekk foofu, boo ko jëlee dara warul la ci, bul génnee sax xumus. Te xadiis Abu Hurayra bi waxul loolu. Yonent bi daf ne al ujamaau jubaaru wal biiru jubaaru wal maadinu jubaaru wa fi rikaasil xumus. Abu Hurayra dafa solo yonent bi nee na ku yoree fas mu jaar ci mbedd mi, waa ji téye ko nii, fas yi jël geen gi wicc ko, mu laal borom tabletu nen bi, nen bi daanu toj, borom fas yi du la fay ndax tayu. Wala fas yi wëndeel bopp bi rek mu dóor sa benn bagage yàqal la, amul fay ma. Waa ji gas, maam seen Touré gas toolam teen, nga bàyyi say bëy, ñag na ko, bëy dugg si teen ba dee, maam seen du la ko fay. Fa ñuy gasee mbell yi naka noonu amul fay. Waaye nag ñu ne rikaas xumus moo ci war. Yonent bi loolu la wax, xam nga hadis bi la wax. Waa ji nag bi mu génnee, bi ko yonent bi waxee demal gas, mu dem gas ko, génnee rikaas bi. Borom xam-xam yëpp gannaaw su paree sama gars yi. Waa ji bi mu géntee ñu ne ko demal gasi rikaas bi, ba mu gasee, xoolal yonent bi ko wax, xoolal kii yonent bi dafa wax na ko demal nga gas fële, loolu madd la, madd alal. Bi mu demee gas génnee ko, ne borom xam-xam yi lu ngeen si xam, borom xam-xam yëpp ne ko comme yonent bi moo ne la demal gas, ba nga demee gas fekk mu fa rikaas, dara warul la si, dara warul la si. Est Ibnu Abdusalaam, est Ibnu Abdusalaam kese moo ne da ngay génnee xumus, moom kese moo wax loolu. Xam naa ko si gaay la bokk.
Dëgg la de.
Moom kese moo ne yow da ngay génnee xumus. Waaw, même yonent bi moo mën a feeñu nit tegtal ko demal gas rikaas, te li ma wax ni muy si Sharhu Mudawwana, imam Sharqaani moo ko bind foofu, kooku du tijaan. Wala kayfa nag cheikh bi nga xam ne moom waxut damaa gént, moom daf ne gis naa ko yàqasatan laa ma naan. Te loolu jaam Yàlla yi leeral nañ fi mu jaar. Léegi lan mooy problème bi? Ngeen ne kenn war ta joxe njëriñ ku dul yonent Yàlla Muhammad. Maanaam yonent baa ngi dund, jël asakay muurum koor dénk ko Abu Hurayra, Abu Hurayra yor ko, xaar ba guddi seytaane ñëw di sàcc. Abu Hurayra jàpp ko, mu ne ko kër gee ma jàpp sowen sowen la xamul. Mu wax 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 ba baal ko, mu daje yonent bi, yonent bi ñu ne xamul xëy bu, mu ne ko Abu Hurayra noo def ak sa asiru démb ba, sa sàcc démb bi nga jàpp ci guddi noo def ak moom?
Allahu
Mu ne ko ah wax nga dëgg de, bi ma ko jàppee daf ma jàmbatal kër, ma yërëm ko bàyyi ko. Mu ne waxul dëgg de, dana ñëwaat.
Allahu akbar.
Sa ëllëg sa seytaane ñëwaat di sàccaat si tàndarma ji ak sowen sowen la saare, mu jàppaat ko, ne ko ah yow yaa waxoon doo ñëwati. Mu ne ko dimbali ma ne kër rek, njaboot gi rek ma jàpp. Bi mu waxee loolu, Abu Hurayra baxalaat ko ak mën a baax, demal si jàkka ja, yeneen du la ko naan sa sàcc guddi bi mu defati. Mu ne ko dafa jàmbat kër, mu ne ko waxul dëgg, dana ñëwaat. Ñetteel yoon bi bi mu ñëwee, Abu Hurayra langal ko si moom, ne ko tey moom yonent bi la. Seytaane ne ko kooku laa gën a ragal, dimbali ma rek, kaa ma jox la benn wirdu. Déglu, seytaane ne ko baxal ma ma jox la benn wirdu. Yow mi wax ne kenn war ko joxe njëriñ ku dul yonent bi, seytaane ngi joxe tey wirdu. Abu Hurayra ne ko loo ma bëgg a wax noonu, bu doon yow dañ naan ko laaj ko. Abu Hurayra moo la gën a jege yonent bi, moo la gën a baax. Ba ko seytaane waxee te yonent bi xamal na ko ne ko waxul dëgg, saay saay bi na ko kaay ma xamal la benn njëriñ, daf na ko loolu mu ne ko bul tëdd ci sa lal nag lu dul da nga jàng Ayatul Kursi ba mu mën ñetti yoon. Boo koy jàng seytaane du la jege. Abu Hurayra damaa si yonent bi, yonent bi ne ko sa sàcc guddi ba nu mu defati? Mu ne ko ah ñëw na de, waaye dafa ma jox benn wirdu. Bu doon yow la yow xanaa bul jël, bul laal.
Yonent bi daf na ko lu mu la wax. Dem naa si Sëñ Njaay ndax lu ma wirdu ba dagg si tubéy xaraam bu laal dafa la nànk ne ko lu mu la jox.
Oh.
Laa la jox. Waaye astaghfirullah da nga ko wax mu sànni la si mbalit bi. Laa ilaaha illallaah rek, julli si yonent bi rek. Bi mu waxee loolu seytaane wax loolu Abu Hurayra. Abu Hurayra yonent bi laaj ko, mu ne ko nee na moom may jàng ayatu kursi heure bu may tëdd wirdu la, laasim la, taxoo la. Mu ne ko hee, moo la wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko laqad sadaqaka wa huwa kadduub. Wax na la dëgg de, doonte moom day fen ko, wax na la dëgg. Waaye xool leen, xool leen xadaale bu nekk si yonent Yàlla Muhammad, est-ce que nekk na si yéen? Lan mooy seen problème? Ñu ne xel amul droit dajee di tudd Yàlla. Ah, yonent Yàlla Muhammad wax hadis bu wér ne la an aquda maa qawmin yadkuruna Allaha ba'da salaati al-ghadaati ahabbu ilayya min an a'tiqa arba'atan min waladi Ismail. Yonent bi nee na ma toog ak ay nit gannaaw bu ma jullee suba di tudd Yàlla. Waaye léegi toog ak ay nit tey mooy loolu moo am. Ñuy tudd Yàlla di tudd Yàlla. Ma xaalis am na hadis dana ñëw. Waaw, am na hadis lii bu la neexee nga def ko. Yonent bi nee na loolu moo ma gënal ma goreel ñeenti nit ñu bokkoon ci famille Ismaïla, ñu jàppoon leen otage ci xare ba fexe ba libéré leen, loolu moo gënal. Waaye léegi yonent bi waxaat bu dee gannaaw timis la, bu dee gannaaw takkusaan, yonent bi nee na la an aquda maa qawmin yazkuruna Allaha ba'da salaati al-asri. Waa ana ñan ñoo fi tudd Yàlla gannaaw takkusaan ak gannaaw suba?
Tijaan.
Mu ne loolu moo ma gënal ma goreel ñeent ci njabootu maam Ismaïl. Loolu mooy famille. Bàyyi boobu luy sa problème naan malaan, malaan gi ñu lal donte ñun si tarixa bi, malaan gi ñuy lal du farata si tarixa, du farata si wasifa bi, waaye leneen tudd Yàlla rek la si jàngal malaan. Ñoom am nañ benn jawharatul kamal wir la woo xam ne nee nañ balaa ñu koy tudd dañuy yore laabu ndox, buñ amul laabu ndox war duñ ko tudd. Ma ne danaa jàngoo xadiisu muhaajir ba. Muhaajir dafa ñëwoon yonent bi, fekk yonent bi tuur ndox, ngeen baal ma si kàddu gi ba pare. Muhaajir na ko assalaamu aleykum, yonent bi noppi jàpp ba set na ko wa aleyka salaam, man damay bañ a tudd Yàlla fekk yoruma njàpp. Xoolal, yonent bi dañ koo nuyu fekk yorul njàpp, mu jàpp ba set na ko wa aleykum salaam, damay bañ a tudd Yàlla te fekk yoruma njàpp. Sëlmal nuyoo rek, nuyoo rek. Léegi lay wax si loolu. Yonent Yàlla moom toog na, saaba yi toog, mu ne man yabsut lii sawbahu hatta aqdiya maqaalati haadihi. Ana kan mu may tàllalal sama laan ma waxtaan si? Lalal ma malaan ma waxtaan. Su ma waxtaanee ba pare nga leer ko lépp lu ma waxate rek danga ko mokkal. Abu Hurayra mu ne fa basattu namratan alayya. Si fu mu waxee loolu laa jël sama benn manto, feneen fi dafa burdatan alayya, sama benn manto bu ma soloon laa buur rek la tàllal. Yonent bi waxtaan ba pare ma dajale lépp, jël yére boobu barkeloo ko. Depuis boobu ba léegi si laa doxee lu yonent bi wax ma mokkal. Waaye yonent bi wax rek lu si jar kuy tàllal sa malaan wax rek bëri na la gaay. Waaye nag dafa mel ni jant baa ngi dem, heure baa ngi dem. Loolu yëpp nag ñu ngi ko amee ci mbaaxu, ci leeru, ci xam-xamu jaam bii di Mawlana Sang Barhamu Njaay. Gi nga Sang Njaay waxi Cheikh Tidiane yu bari gaa yi tegoon nañ, bokk na ci ñu ne salaatul fatiha, ku jàng benn salaatul fatiha jàng moo am nga yool boo xam ne moo ëpp 600,000 kaamil. Am na ñu ne mbaa loolu Cheikh waxu ko, non moo ko wax, waaye lan la ko waxee? Sang Njaay bii nee na coupé collé yi moo sonal lii te mu ne Alxuraan boo doon dagg Yàlla ne waylun lil musallin.
Mbugal ñeel na way julli. Dagg nañ ko foofu. Da ngeen di Yàlla mën a dagg rek, daggal foofu. Yàlla nee na wala taqrabu salaata, laa taqrabu salaata wa antum, léegi wa antum sukaara, daggal nañ laa taqrabu salaata, bu leen jege julli. Yàllaa ko wax ni bàyyi leen li ngeen di coupé di ko ne dinañ topp wax joom yegg. Cheikh nee na wa ama tafdilul Quran ala jamiil al kalaam ka salaati ala nabi wa gayrihi amrun awdahu min ash-shams. Nee na gënal alquran ci mboolem wax yi lu mel ni julli ci Yonent bi ak dara lu moom, loolu amul weerante. Mu ne mbir la moo xam ne moo gën a leer jant bii di ma jëm te ñu ne ñu ngi ci gàmmu.
Allahu akbar.
Cheikh bi mu waxee noonu ba pare nag, loolu dafa commencé rek di melal ki nga xam ne Yàlla ngi digle. Ma tënk rek mu gaaw. Li Yàlla di tere bàyyiwu ci dara, li Yàlla digle defu ci dara. Te mu ne mi ngi jàng alxuraan, kooku jàng alxuraan amul njëriñ. Sanga Njaay mii moo ne loolu kay Yonent bi ko war wa qaari'ul Quraan wal Quraan Yàlla moom bëri na kuy jàng alxuraan, alxuraan koy rëbb. Waaye kii jàng alxuraan, alxuraan di ko rëbb, alxuraan daa sëriñ si moom. Kon kay Cheikh a baax rek, waaye benn baru salaat faate moo gën si moom ay millions yi kaamil. Sanga Njaay ne kaay ma jegal la ko. Mu ne waa ji daa feebar ba mënta ñuy fonde ngi nii, dibi bu Tuubaa dibee ngi nii, fonde ngi nii, ñaar yi boo ko siy jox, ban nga ko siy jox? Ku feebar mënu dara, Sanga Njaay ne jox ko fonde. Ma xam seen nee na moom jarul sax kii moom moo naan ruyal bi fonde boobu rek. Sanga Njaay nee na mooy salaatul faati. Comme waa ji ruuxum dafa yàq, feebar na, jox ko fonde bi muy salaatul faati bi, muy julli si Yonent bi, di julli si Yonent bi, di julli si Yonent bi ba ruu gi wér. Boo wéree nañu ne lekkal yow lakkal. Lii lépp leerulu Mawlaana Sang Barhamu Njaay la. Kon jaam bi mérito nañuy ziar sang bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàgg fi loolu te wér. Xaw ma kan, waaye ñun moom soxla nañu ñun ñuy wéete yow si ruq yi, xam nañ yaay kan. Li nga lem fii dajale ko fii, gaa yi toog fii, amut ku ko dajale tey si alam. Billahi la si laa ilaha illa huwa. Borom xam-xam bu mënoon a dajale ñii at ñaari at mu fantasiroo sa kanam, ndax benn den gis yow njubadi, den gis yow ak dëgg, den gis yow, den gis yow. Waaye Sanga Njaay moo koo xam ne heure boo toogee ci kanamam da ngay yëg ne tiim na la, da ngay yëg ne kii moom moo la tiim. Boo soree boo jegee xam nga ne kii ihaata la. Sëriñ bu mat sëriñ a ngi nii. Ku xamagul Sanga Njaay ñëwal seet si Mawlana Sang Barhamu Njaay. Kon gaa yi jërëjëfee Mawlana Sang Barhamu. Jërëjëf Sang Njaay. Masha Allah.
Jërëjëf. Waaw, soxna Mariam, bismillah.
Mi ngi
Macha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf Seydi Al Muqaddam Baye Abdou Thiam ci leeral ak jàngale yi nga xam ne li tubaab bi di wax cours magistral, maanaam jàngale moo xam ne képp ku Yàlla may nga nekk borom xel rek, soxlawul sax nga jàng, waaye boo dégloo waxtaan bi ràbb nga fi xam-xam, layal fi tarixa Tijaan, layal fi faydu Cheikh Ibrahim, layal fi diine lislaam, lay yoo xam ne daf fi nekk te jarul tawil. Léeg-léeg borom xam-xam day soxla boo ko layalee tawil ko mu dégg, waaye am na yenn lay yoo xam ne boo ko layee du jar tawil, moom day nangu rek mu jeex wala mu bañ dem safara. Yàlla Yàlla fay la mbaax. Comme ñu ngi woo suñu grand frère, suñu xarit Baye Thiam Tasara, mu ñëw moom tamit daal di joxe participation am. Lenn daal xam naa ko moom, mu ne ko lenn daal xam naa ko. Sang Njaay daal lépp lu muy café moom, lépp lu muy café di ko waxantu, boo jàppee ne new ci ak ci yéene 10 heures la jëm ak ñun de, ñu ñëw rek xam ko rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sang Njaay la ñun de sang Njaay lañ, Allah Allah, sang Njaay mi raw na gaañi, sang Njaay lañ, sang Njaay mi raw na.
Booy bi daf ko fàtte waat léegi.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Xam naa ne ubbi bi du gudd. Abdou Thiam Touba yi mu ngi woon wax ci yonent bi du dee, mais bi Abdou Thiam ñëwee dafa jël tariqa nga jël, waaye ma continué foofu. Abdou Thiam, tariqa Seex Tijaan, yonent Yàlla Muhammad daa fekk diine yi bëri lool.
Yàlla ne ko xëccal yëpp layam inna diina indallaahi. Cheikh Tidiane ñëw fekk fi tarixa yi, gaa yi ne kunna taraa'iqa qidadan, kunna taraa'iqa qidadan. Dañoo nekkoon ci ay tarixa yu wuute, ñi gëm kii, ñi gëm kii, ñi gëm kii, ñi gëm kii. Cheikh na ci déglu de bi Cheikh na ci ñu ne wa inna lama sami'nal huda, déglu, wa inna lama sami'nal huda amana ku iman wala islam dem iman yow tariqa ñu wuute woon léegi Cheikh capté na ko muy benn tariqa wa an law istaqaamu ala jeex fa man yu'min bi kuy boobu Yàlla gëm ko mooy tariqa Cheikh Tidiane falaa yaxaafu baxsan wala rahaqa. Bàyyi boobu ñi ne dajee tudd Yàlla dafa araam, ma amoo xam-xam nag, du alquran du hadis. Dajee tudd Yàlla dagan na alquran ak ci hadis. Fu ko alquran wax? Yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu waskuru llaha kasiran la'allakum tuflihun. Ee yéen ñi gëm Yàlla kala iman iza laqitum bu ngeen dajee fi'atan ak mbooloo fasbutu toog leen faskurullaha laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ci kaw ci kaw. Nasibakum kasibakum. Sew teene wax alquran ne bu ngeen day nekk ak mbooloo toog leen, yow Yàlla ne toog leen, ñu ne toog dafa xaraam. Bàyyi hadis ma min qawmin ijtamau lu ñuy def yazkurullaha azza wa jalla, ay nit yu toog dajee, ay nit yu toog dajee di tudd Yàlla, yazkuruna ismu jamaa nekk mu xam da nga bëgg a xaraamal. Bàyyi ko inna lillahi saraya ñu naan malaaka tahullu wa taqufu fan ala wajal fikri fil ardi. Yàlla mu ne am na ay malaaka dañuy wër, malaaka mbooloo dañuy xool mbooloo mu daje di tudd Yàlla, malaaka yi ñëw toog ak moom. Yow ngay toog tudd Yàlla dafa xaraam. Bàyyi ko benn ibaadu dañu dajeeg yow tam mu ne tariqa Cheikh Tidiane bi wax naan ku ko jël bàyyi ko safara la jëm. Man ne ko ku ko jël bàyyi ko safara nga jëm, hadis la. Mu ne wala li may wax tey yow yonent fekkewu Cheikh Tidiane, nan lay waxee ci tariqa Cheikh Tidiane? Ma ne ko Isa fekkul Muhammad, nu muy waxee ci Muhammad? Dama ko leen jàll, dama ko Seexu Tijaan moo ne tariqa bi ku ko jël bàyyi ko safara nga jëm. Li ma ko ma ne ko hadis yonent moo ko wax. Mu ne yow yonent Yàlla Muhammad fekkewul Seex Tijaan, nu muy waxee ci tariqa Seex Tijaan? Ma ne ko yonent Yàlla Isa fekkewul Muhammad, te lu wax woo bés na bés yaa fi ba gis woo xanaa Yàlla bu may Isa ba mën a wax li ci kanam, war naa war a may Muhammad mu wax li ci kanam. Mu wax fu mu ko wax. Ma ne ko yonent moo ne ayatul munaafiqi salaasatun iza hadatha wa iza wa'ada wa iza utumina xaana.
kadaba
Te tey maa ne nee na man nag Yàlla fekk ñett la, su waxee fen, soo ko wóoloo mu war la, soo ko dénkee mu, boo ko joxee rajo mu wuute. Léegi ku ñëw ndomba tariqa bi yaa ngi jox ma loo wóoloon Sara Ndiaye jox la ne boo ko bàyyee balaa ngay dee, ma ne ko waaw, soo ko bàyyee la def ku fen fu mu jëm. C'est bien, def ko suba ak ngoon, jox la rendez-vous suba ak ngoon, nga xëy suba defoo ko, ngoon defoo ko, soo si nga rendez-vous ku ko rendez-vous ko jëm safara. Jox ma ma jox la, Defoo ko war nga ma safara nga jëm. Tariqa bi ku ko bàyyi safara nga jëm. Léegi am ko waaw dëgg la, am ko waaw dëgg la, waaye tariqa bi lim gi rek lim ci lim du tax suba 100 ngoon 100. Waxuma alquran, alquran wax ma fan la alquran wax ñeenti rakk amul alquran suba ñeenti rakk fan la ko alquran wax. Baqara ba naas damay jàngal bay day baal ñu jàng toog di waxtaan mu ne alquran wax na suba ñeenti rakk takkusaan ñeenti rakk ma ne ko amul ci alquran. Mu woo sëriñam ma ne ko def ko muy libre mu ko keroog ñu ngi daan dal yaa ngi wax ci alquran nga ne wax ci julli mu ne ko noonu du alquran hadis ma ne ko su kooku maa ko bokk xam alquran wa ahsaa kulli shay'in adada te bari ko lépp bàyyi ko loo wax wasifa wasifa ñu ne ma ngeen jaaxal ma andi wala waxu loolu maa ko ñu wër la maan hadis la la maan hadis la. Mais Yàlla Muhammad ba xool li jigéen Yàlla ba wax ñu ko wax dafa maa ngi kii ci Yàlla loolu ci Seydina Muhammad mu ne la yadkuruna Allaha qawmun fi dunya ala fush al mumhadat yudxiluhum Allahu darajatil ula. Te Yàlla maa ngi dégg ci Yàlla am na nit ñoo xëy dañ ko jël benn maanaam lal ko ba pare wër ko di tudd Yàlla. Hadis bu wér la ku ko solo an Abi Saïd al-Khudri. Ñu ngi sant Yàlla ñàkk na dama zalika la aziz.
Ihtasara fawqa sawa. Jërëjëf Baye Thiam taxta sara, Yàlla Yàlla fay la baax. Xayrul kalaam, waxtaan wi gàtt na waaye fasaana. Ñu ngi dugalaat beneen muqaddam bu mag a mag a mag a mag a mag. Asaydi naba zamanu wa abda kulla mu'dalatin wa man yajid xayra xayral xalqi lam yajid. Bismillah. Bàyyi na ba bismillah. 10 heures nga jëm de.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Yonent Yàlla Muhammad mooy nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Kon alhamdu mutlaqan li zaatil baari summa salaamuna ala al muxtaari.
Man huwa.
Kooku mooy bashril wujudi
ndeysaan.
Markazil asraari sirru shuuni waaye majmahil anwaari xaq qadrihi wa miqdaari lazim. Wa salaatun wa salaamun fawqa taaha dil buraaxi summa aalin wa sihaabin kulluhum naafi nifaaqi. Kon mbokk yi ci Yàlla, ci islaam, ci imaan, ci ihsaan, waaye ci ihsaanul ihsaan, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci jëmmam.
Di leen ndokkeel ci jotaay bii nga xam ne dëgg-dëgg mooy jotaayu sant Yàlla. Yàlla waxoon na ne fa ama bi nixmati rabbika fa xaddis. Seen xéewalu borom yi na ngeen ko waxtaanee. Te sikk amul ne guddi gi ba léegi liñ fiy waxtaanee mooy suñ xéewalu borom. Yonente Yàlla Muhammad xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Cheikhu Tijaani xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Mawlaana Cheikh Ibrahim xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Yonent bi nañu ataxaddusu bi nixmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaanee xéewalu borom bi dëgg-dëgg mooy sant Yàlla, wante ñàkk koo waxtaanee kéefër la. Kon waxtaanee yonent Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim ak fi wàcc dëgg-dëgg lii mooy xéewalu Yàlla. Ñàkk koo waxtaan lan la kéefër. Yàlla ci boppam taxaw dina ko léebal ci Alquran ne la qul araaytum in jaala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawm alqiyamati man ilahu xayrullahi yatikum bi diyain afala tasmaun. Yàlla ne qul waxal ne araaytum xanaa gisu leen in jaala ku defoon Allahu Yàlla layla guddi gi sarmadan mu dem ba faw ila yawmal qiyaamati jëm ba yawmal qiyaama man ilaahu xayrullaahi yatiikum bi diyaa'in, ana ban Yàlla ngeen yaakaar rek bu leen di andil bëccëg? Afalaa tasma'uuna, xanaa du ngeen dégg. Sang bi mu ne pourquoi Yàlla andi guddi ba pare andi dégg? Kon ndeke dëgg-dëgg guddi am na ku ko moom, waaye am na ku moom dégg. Yàlla tegaat ci ne qul araaytum in jaala Allahu alaykum nahaara sarmadan ila yawma alqiyamati man ilahu xayrullahi yatikum bi laylin taskunuuna fii afala tubsiruun. Xul waxal ne araaytum xanaa gisu leen in jaala bu defoon Allahu Yàlla nahaara bëccëg bi sarmadan mu continué ba faw ila yawmal qiyaamati jëm ba yawmal qiyaama man ilaahu xayrullaahi yatiikum bi laylin, ana ban Yàlla ngeen yaakaar rek mu andi leen guddi? Afalaa tubsiruuna, xanaa du ngeen gis. Yàlla andi na bëccëg waaye andi na gis. Kon nekkee guddi am na ku ko moom, xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Bëccëg am na ku ko moom, xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Waaye Yàlla yemul foofu, mu ne wa min rahmatihi jaalakumul layla wan nahaara li taskunuuna fii. Waaye moom ci yërmande ma leen defal guddi ak bëccëg. Guddi ak bëccëg nag am na ku ko boole. Ki boole guddi ak bëccëg dëgg dëgg kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax waa ji naan ko amazaatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddi ak bëccëg doy na kéemaan Sidi Barham.
Amasaatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barham. Amasaatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barham.
Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim moo dajale guddi dajale bëccëg. Yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne al-laylu wan nahaari matyataani farkabuhumaa balaaxan ilal aaxirati. Guddi gi ak bëccëg bi ay warwaay lañ, na ngeen ci war pour ñu yóbbu leen alaaxira. Alaaxira nag ki fa toog kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Bu dee guddi gi kese noo ciy waree, bëccëg bi kese noo ciy waree, waaye kan moo toog alaaxira dajale guddi ak bëccëg naan kullu faxlin min tihaamin kullu sirrin muddahu sirru tijaam.
Kullu faxlin zaara najla intihaamin aw yamaani kullu sirrin fil baraa muddahu sirru tijaan.
Gis nga nubuwatu bam jeex, benn kuy moo fa nekk mu yonent Yàlla Muhammad. Yonent yi lu ñuy bari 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 ay mbote lañ devant yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi dafa bari ci làmb jooju daan yow mboolem yonent yi, kenn fa nekk.
Wilaayatu benn kuy moo fa nekk, kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Dafa bëri mboolem wali yu lem leen daan leen nekk fa benn kuy. Baa xool ñaari kuy yi, kuy bi ci nubbatu, xool kuy bi ci wilaaya, ne kullu faxlin, bépp kuy nag saara mujj naan nag la nekk mbote man sama biir baay. Kon kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne moo dajale kuy yi ñu ñëw tey nekk mbote devant moom? Wala mu taxaw naan waqad tamma fathi hinda mahdi waqad anat jamiu rijali la xaybi taxta xadaa'i. It was in my cradle that I received a perfect revelation, and all the elected of the even recognize that they are under my law.
Oh, Allah.
C'est dans mon berceau que j'ai reçu une parfaite révélation. Mais tous les élus de l'invisible reconnaissent qu'ils sont sous ma loi. Bàyyi ne waqad tamma fathi, man sama fat dafa mat ci berceau bi. Waqad anat jamiu rijaalil xaybi, ci laa dajale mboolem góoru xaybu yi.
تحت قضائي.
Sang bi léegi wax na ne góoru xaybu yi bu ko bàyyi waxee koo ci génne yaa ko ci génn, waaye ñëpp a ngi ci biir. Te góoru xaybu yi bareewuñ noonu. Gis nga xaybu dafa am ay góor yu fa nekk ñi daay dajale ci ron àtteem. Dëgg-dëgg ñooñ mooy ñaari kuy yi mu ëmb moom ci biiram.